Ma fenkat boobu, kooku fenkat la, parce que mos na ma fenal, moo tax ma xam ne fenkat la, parce que
Omar Xaysa, yow moom yaa dàq fen ñëpp ñëpp ñëpp. Ragal naa nag paa yi nga demoon ci Arabie Saoudite, ñaari paa yi nga demoon Arabie Saoudite te ñu waxoon la ne la sofiyanke yi ñoo la njabar, ba tax na yenn saa yi ngay déliré di fàtte say askar ak di def loo wërta def. War ngaa delluwaat ci paa yooyu, parce que njabar gi dañu gut, parce que yow sa jëm bopp da ngaa yàqu far. Yow dafa mel na ngaa yàqu. Barke alxuraan, Mor Asta mii ngay waxal, Mor Asta li bu dee lépp lu mu mënti doon, Mor Asta yow moo la ko ëppale. Man na maa waat ci alxuraan ne Mor Asta la gën a ragal yàlla fuuf, gën laa bëgg diine lislaam, ëpp la njariñ nag fuuf nag. Yow gone yii ne ci réseaux sociaux yi, jikko yu ñaaw yi nekk ci ñoom yëpp, li ci ëpp yaa ko def ci ñoom. Jikko yu ñaaw yi gone yi yore ak di saaga kilifa yi ak wax ju ñaaw ji ñuy wax, yu ci ëpp ci yow mii lañ ko jëlee, te danga ko layoo ak ñoom. Nax yaa leen di nax, di leen fen, te say fen yi ci gën a garaaw yow mooy soo tiimee ab texte di ko wax ci arab, da ngay lire arab bi, mais soo koy wax ci olof leneen ngay wax. Barke alxuraan, yaa dàq fen Afrique centrale ñëpp, yaa leen dàq fen, yaa leen dàq fen, yaa leen gën a naqari deret, yaa leen dàq yàq. Li nga yàq ci diine ji kenn du ko yàq, parce que ndaw ñi la topp ñëpp di déglu li ngay wax, ngay def ay live di wax ak di victimiser wu, li ngay wax lu ci ëpp ay fen la. Mor Asta li muy wax moom yo ay mbiram yomb na, maanaam képp koo xamante ne nii da ngaa pare pour lijjanti ay mbiram, da ngeen di def live, nga woo Mor Asta mu ñëw, nga wax ci xam-xam, mu wax ci xam-xam. Parce que li muy wax moom, ñun ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ay nit yori xel, newut bis bii la nit ñi par force ci la ñuy woor, newut bis bii par force ci la ñuy wori, newut bis bii nit ñi dañoo war a woor wala nit ñi dañoo war a woor. Dane weer wi bis sàngam lay feeñ, maanaam te loolu xam-xam da ko xam-xam a ko wane, bis sàngam lay dugg. Parce que yéen wenn weer ngeen am soxla, muy weeru koor. Moom nag weer wi lépp lay topp, comme ni ko Touba di defee, nga xam ne weer wi bu xëyee ñu gis ñu wax ko, weer wu dee ñu indi ko. Yéen wenn weer ngeen am soxla di ci labaj labaji, di rey nit ñi, di xabaj xabaji, di wax muy weeru koor, ngir bëgg a féewaloo ak nit ñi. Te yéen seeni fen day yàgg, ndax yéen doo nga fi taxaw ne weer wi fu mu feeñ jullit yëpp dañoo war a wari. Far waa Mali ñëw ne gis nañ weer wi, ngeen lànk. Waa Niger ñëw ne gis nañ weer wi, ngeen lànk, xëy taxaw ci seen kaw minbari di fen, di fenal waa Mali. Kon yéen, kon rawatina yow mii, yow yaa dàq fen ñëpp, te li nga yàq ci diina ji kenn yàq ko ci diina ji. Billaahi wallaahi wa taala, yow sa jëm bopp, yow bis boo jàkkaarloo sunu borom, gone yi reewande gi nekk ci ñoom ak wax ju ñaaw ji ñuy wax jëme ko ci kilifa diine yi, ak wax ju salte ji ñuy wax, ak fit wi ñu am ñi may nekk ay mufti te xàmmewuñ seeni farata ak seeni sunna, toog ci réseaux sociaux yi, lu ci ëpp bu doon 1000 la, 95 yépp ci yow mi lañ ko jëlee. Yaa dàq fen ñëpp, nga naan Mor Asta fenal na ma. Yow Mor Asta da laa xam.
Takk soutien-gorge ci soxna yi dagan na wala daganut? Lan la ci sëriñi wahabis yi fatwa ca Arabie Saoudite? Maa ngi ci seen téere bii ñu dajale seen fatwa yi, tontu bataaxal yi, fataawal lajnati daaimati, muy commission permanente bi liñ fatwa leel buxoosil ilmiyati wal iftaa yi. Commission boobu nga xam ne commission permanente la buy gëstu ci wàllu xam-xam ak di ubbee, muy tontu bataaxal. Maa ngi ci volume 17 bi. Boo ca demee page 107, boo ca ñëwee laaj bi mooy: maa xukmu lubsin nisaa i xamalaati sëdi? Lan mooy àtteeb takk soutien-gorge ci jigéen? Ñu ne lubsu xamalaati sëdi, takk soutien-gorge yu xaddidu hoo, daf koy fésal, mu ne ñum ñu maaral, mel ni ay xaali melon wala pamplemousse. Wa yaj'alu nisaa, muy def jigéen gi, soxna si, kawaaxe ba muy mel ni ab jànq njagamaar. Boo ko gisee ndekete yoo soutien-gorge fa jaar, waaye lépp wàcc na. Waaye daal boo ko gisee mu mel ni ab jànq boo xam ne nii lépp a taxaw. Moo tax fa takkoonu bi zalika, day mujj nekk ci kaw loolu moom soutien-gorge masaara fitnatin, di sabab di jur fitna, fu mu romb fitna laate. Ndax boo ko gisee mu ne ñum ñu maaral balcon, nga defee ne dégg nga maam lu ne la, ndeke soutien-gorge fa jaar. Kon daal day mujj nekk bërëbu fitna. Moo tax falaa yu juusu, du dagan laxaa di ko ñeel moom soxna si, an tazhara bihi amaama rijaalil ajaanibi minha, muy génn di ko fésal, di génn di ko wane ci kanamu góor yàlla goo xam ne nii du borom këram. Kon yéen soxna yi, bu ngeen di demati marché, mbaa ngeen dem xew, mbaa ngeen di liggéey foo xam ne nii góor gu dul seen borom kër ma nga fa, waa laj na commission tontu bataaxal ca Arabie Saoudite nee nañ bàyyi leen ko mu tëmb soutien gorge.
Sëñ bi da koy tere. Lii moom la waa Arabie Saoudite àtteeti ci wàllum soutien-gorge. Sixième épisode ci docteur Lee. Tey maa ngi ci Taqdisul Ashxaas. Boo demee volume 1 page 555, am na lu mu fa waxalati Seexul Islam Baye Niass. Nañ ko dem xooli. Bu leen fàtte nag ne ci page 555 bii da ko jiiñoon pas-pasu waxdatul wujud, mooy bii nii. Ama Cheikh Ibrahima Niass faqad kaana aktharu tijaaniyin al mutaaqirina taxqiqan li aqidatil wahdatil wujud. Mi ngi nii, waaye bii tey taxuñu jug. Tey beneen la ko jiiñaat. Bi mu waxee ay waxam ba pare, nee na: wali hada laysa gariban, nekkut lu doy waar, lu étrange, luy jaaxal kenn, an yaqula cheikhul kawlaxiyu muxaatiban rabbahu fi ba'di munajatihi: yaa man huwa ma tubsiruuna wa ma la tubsiruuna. Nee na Cheikh Ibrahima Niass bi muy def ay wàqanteeg Yàlla boroomam, dafa wax ne: yow Yàlla mi nga xam ne yaay li ñuy gis, yaay li liñ dul gis. Maanaam li ñuy gis lépp Yàlla la, liñ dul gisit Yàlla la. Dégg nga, ñu ne ko loolu fu mu ne? Mu ne xaamis bi dem leen ci 4. Ñu dem ci 4, mu ne ma ngi ci Asirul Akbar, page 453. Léegi Sirrul Akbar 42 page la. Damay ànd ak yéen ci Sirrul Akbar, ñu xool ndax egg na 400 page, ngeen gisal seen bopp. Yamut foofu de. Wa yastaddilu ala xululi zaati l ilahiyati fi zaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na nag moom ci boppam day balluloo di bëgg a wax ne jëmmi Yàlla ji dafa wàcc ci jëmmi yonent ji. Dèjà moom jiiñ na ko wahdatul wujud, tey ma ngi koy jiiñ xulool, te ñaari pas-pas yooyu dañoo wuute. Xulool mooy il faut ñaari jëmm am, mooy ki bind ak kiñ bind. Ki nga xam ne moo bind mooy Yàlla nag, daal di dugg ci biir mbindeefam mi, loolu la ñuy wax xulool. Wahdatul wujud nag mooy benn jëmm rek moo am, muy Yàlla. C'est que moom da lay jiiñ lii, bu subaa mu jiiñ la lële, tey ñaar yim lay jiiñ sax bokkuñ. Léegi ci lan la Cheikh Ibrahima Niass di tegtaloo? Mu ne bi xadiisin, ci xadiis bi wax ne: ana sayyidu waladi aadama wala faqra, man day maay sangu mbindeef yi, maay sangu doomu aadama yi, man yonent bi, te puukare woowu ma ko. Comme que yonent bi mooy sayyidu. Wa xiila lahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zaata yawmin, am na benn bis ñu ne ko: yow day yaay sang bi. Xaala, mu ne: ak sayyidu, bu ñu waxee sang nag, Allahu, Yàlla moo tax. Tey yonent bi wax na ne moom mooy sayyidu, fii wax na ne Yàlla mooy sayyidu. Kon kay Baye Niass daf cee bëgg a tegtaloo ne yonent bi mooy Yàlla, parce que yonent bi laaj nañ ko, mu ne Yàlla mooy sayyidu, te moom wax na fenn tamit ne moom mooy sayyidu. Ay waxam la de. Léegi nañ leen dem ci Sirrul Akbar, page 453, incha Allah. Léegi waa àdduna, kitaabu Sirrul Akbar mu ngi nii bu Baye Niass. Man bi ma ko xoolee 42 page la yem. Wax dëgg Yàlla, xanaa ngeen dimbale ma. Gis ngeen, troisième page bi laa toll nii ci 42. Ma puusal leen ko ma xam dinaa àgg page 400 nangam. Kon gis ngeen téere baa ngi nii, fii la yem, te 42 page la yem. Yéen a ko gisal seen bopp, mu ngi nii di signalé. Wax dëgg Yàlla, docteur Lo nee nañu page 453, te téere bi ci boppam àggut 50 page. Docteur Lee, épisode numéro 6. Yéen xar yi nga xam ne yéen a ko topp di ko woowee Cheikhouna, xam ngeen ne lii ay kàcc la de, ay meew la de. Waaye da ngeen ne sëgg ndànk naan ma Ibra ragalal Yàlla. Déet, maa ngi moom ko ci war a ragal Yàlla. Ki lay wax ne nangam wax na ko ci page nangam, te boo demee doo ko ca fekk. Maanaam téere bi sax amut page yooya. Ngeen naan ma Xalilu Rahmaan Ibra Faati ragalal Yàlla. Maa ngi xaar ba kenn bindal ma ragalal Yàlla. Docteur Lee, épisode numéro 6. Jërëjëfe borom Touba.